Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, comme nin ko baaxoo defee ci suba ba léegi, ñi fii ci kër sëñ Bassirou Touré, Touba Sam Bokhatul Mubarak. Gis ngeen ko daanaka li fi jot a xew tey suba ba léegi ci témoignage ci mbokk yi nga xamante ni mooy mbokki sëñ Bassirou ñi fi ñëwoon. Incha Allah tey nag ñi ngi toog ak sëñ Khalil Mbacké moom sëñ Moustapha Habsa, muy kenn ci sëñ Bassirou Touré, xamante ne foo ko gis gis sëñ Bassirou Touré ci wet ga. Kon dañ koy jox rek ay mu indi ay kàddu seere ci sëñ Bassirou Touré, rawatina si borom bis bi di sëñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Kon sëñ Khalil, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, di la dalal jàmm ci bis bi.
Waaw kay, ñu ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu sëñ Mamadou Bachir mi di suñu mbokk, di suñu xarit, ak mbokk yi ñu fekk, muy sëñ Abo, sëñ Abdoul Aziz ak sëñ Modou Bousso Dieng Male, ak mbokk yi yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci bis bi. Waaw, di jokk mbokk yi nga xam ne moo dox suñu digganteeg sëñ Mamadou Bachir ak mboolem njabootu sëñ Abdou Lahad gépp, di ñaan Yàlla mu taas ñu ci barkeem te fayal ko tariixa murit ak lim liggéey ci yoonu lislaam bi yëpp daal. Waaw, ma laaj booy laaj ko noonu.
Ñii ziar, ñii sant bu baax ci nuyoo bu am solo boobu. Xam naa dañuy sàkku ay kàddu yu seere ci sëñ Abdou Lahad Mbacké ci bis bi tey, ndax mbokk yi mën ko yóbbuloo.
Waaw, seere yi de moom weesu xool li nga xam ne rek moo gën a fës ci ay jikkoom, donte jikkoom yëpp itam mëne su ko jël lépp, waaye ak dëggu daal ak njàmbaare ba doon loolu doonoon aw turam mooy ñàkk caaxaan. Loolu daal yaakaar naa moom lu ñuy roy war na ko jiital. Waaw, moom léppam am jàngale la ak dundam lépp itam, mbooleem kuy ab murit rek ay jëfam bénéficié wu nga ci. Waaw, loolu nag kon am njàng mënu ko weesu, njàng moo xam ne da ngay jëf ñuy gis, tarbiya bil xudwa. Loolu moom mooy fi mu jaar ak murit yëpp. Loolu nag kon duñ man def lu dul rek di ko ñaanal Yàlla yokk ay leeram, tax xiir na nit ñi ci jàng alxuraan, jàng xasida, lépp luy yokk ab murit daal. Day mel ne wane na ci aw yoon woo xam ne maanaam ñëpp maanaam xiirtalaat ne leen ca loola. Waaw, mooy bibliothèque bi mu fi def bi mu àggee, parce que ñi fi nekk ñëpp ci ay sët Sëñ Tuubaa mu bind loo leen ay kaamil. Xam nga loolu rek ab liggéey bu rëy rëy la ñi def ko fi, ñi ci bind loo leen ay xasaayit, ay diwaan yu bari yoo xam ne mbindi loxo la maga fa fi ñu def ko fi. Mbooleem kuy ab jàngkatu yëkkatikatu jàngkatu yëkkati, mu jox sëñ Modou Mamoun ñu ay kaset, mu enregistré leen ñoom ñëpp fi ne kaset yi boo demee maga fa. Kon loolu daanaka boo ko xoolee mooy yoon wàllu xam-xam, mu tabax bi université boo xam ne tàmbali ko, wàllu jumaa yi mu def yàkkale jumaa yi Tuubaa ji. Loolu boo xoolee li wër jumaa ji rek, lépp lu fa nekk rek fi ne nii laal na ci loo xam ne def na ci loo xam ne ab eggale rek lay doon, waaye moo ko initié, moo ko def. Tàmbalee ko ci bibliothèque boobu, tàmbalee ko ci armeel yooyu, tàmbalee ko ci kër Sëñ Tuubaa gi, tàmbalee ko ci jumaa ji ci boppam. Fi ne yooyu loo gisaat ci dëkk bi rek, yooyu mooy kii bi, mooy base de données bi. Waaw, dafa juraat yeneen rek, waaye loola mooy kii bi. Xool ko rek ci dëkk bi, loo gisaat kër Sëñ Tuubaa goo gisaat googu moo ko jur, jumaa joo gisaat jumaa ju mag ji moo ko jur, bibliothèque boo gisaat boobu moo ko jur. Yeneen yi ci des yëpp noonu la demee rek. Lu ci nekk nag def na ca loo xam ne wala moo ko sos, wala moo fa sof loo xam ne kon loolu dañuy sukk ab liggéey. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Khalil ci kàddu yu seere yu am solo yoo nga xamante ni mbokk jullit bu ko dégg, mbokk taalibe danañ ko mën a jëfe. Kon sëñ Abdou Lahad Mbacké, Yàlla na ko Yàlla fayal. Yéen tamit Yàlla suñu borom fay leen yiw ci tànk yi ngeen dox ba ak si fii. Ñu leen di ziar bu baax a baax, alhamdulilah.